Mën nañoo wax lépp occulté yooyu.
Ah.
Pour yow.
Xam nga tamit dañ koy laaj muy tontu, am déet?
Moom it yenn saa yi tontoom mun naa génn.
Waaw, mais xam nga, par exemple nii boo ñëwoon laaj ko ci coup d'état bi nekk en Guinée, actualité politique la.
Dalal bi ñu dalal.
Waaw, xam nga loolu mënu cee jékki-jékki rek xuus dugg ci yenn yi. Maanaam dama ni am na ci comme day ñëw pour tontu si ay questions, bu ñëwee nañ ko poser les questions qu'il faut, parce que nag question d'actualité la ñuy wax de. Actualité politique am na, économique am na, yëpp am na. Léegi bu dee contexte politique bi ngay wax, depuis le 11 ba léegi nit ñaa ngi xaar réponse am. Ba léegi dégg ñu wax, waxagul dara ba tey.
Ci lu jëm ci loolu.
Waaw, li Dame Mbodj waxoon ni kenn dégg ko mu wax, kenn déggul Diomaye mu wax, mais ku ci nekk ci ñoom ñaar yaa ngi posé ay actes, parce que même le silence ça parle. Kon ni penc mi di doxee, ku ci nekk sa côté ci lay waxal li ñuy wax ànd nga ci. Loolu laa jàpp ba keroog ngay dégg le contraire. Mais daal question d'actualité luy faral lu war a faral di am la. Bi ci des tam ñi di ko déplorer mooy opposition bi.
Oui, gis nga ay raisons yu war a tax ñu teew ñoom.
Non, xam nga Xam nga dafa am benn affaire bu am, mandat du caaxaan.
ba def boycott bi ñu woote woon.
Ils sont mandatés. Ne serait-ce que benn nit bi nga xam ne yeewu na législative yi passé dem voter par exemple Sàmm Sa Kàddu, mooy que liste Sàmm Sa Kàddu ñoo ma doy pour toogal ma ci pénc ndaw réew mi. Kon Anta Babacar Ngom na xam ne am na ko yeewu ni ko yow laa yónni. Kooku loo koy servir nga ne ko damay boycotter parce que lan premier ministre moo jàpp date bi. Bay passé ban lay lañ joxe woon ni mu leen di tontoo ak nanga ma respecté wu leen. Et après ce sont ces mêmes personnes en 2019 ñoo ko wanoon ginnaaw étant majoritaire ba fàttali ko. Passeman politique chaise vide. Lan lay jëriñ ci député? Fi nekk ni gis naa bëgg def ñu ne ñuy bind ci ceeb bi.
Waay.
Gerte gi.
Waay.
Prix bi ñu war a fixé, xam nga. heureusement fixé Waaw, fixé nañ ko tey à 305 francs.
Parce que ñu jëm ci campagne. 305, waay.
Mais yu mel noonu, mais gouvernement baa ngi teew, Mabouba Diagne day ñëw incha Allah, mais doo ñëw laaj ko ko. Attends, am na question yoo xam ne format bi ñu ko defee bi passé.
Ni bii campagne la ko nar a uutaleeg yowoon.
Waaw.
Ak mesures yi ñu cay jël, surtout sax gën a bàyyee xel.
Waaw, phosphate Phosphate Matam bi kañ lañ koy def engrais?
li préoccupation baykat yi. Par exemple.
La ngeen bind ci presse bi, Dakar Kidira bi kañ lay effectif? Chantier yi ngeen wax da ngeen koy reprendre kañ la? Premier ministre, Abu Dhabi bi nga demoon loo fa wuti woon? Am déet? Premier ministre, ah, dañ lay laaj sa diggante ak président, ci yenn rapport ngeen di liggéey fi mu ne nii.
Ndax yi ñuy wax ci kaw yëpp. Looloo am.
Waaw, premier ministre, ah, seen coalition bii diggante APT ak Diomaye président, nan ngeen di gérer climat boobu à l'interne?
Oui.
État
mel ni Abdou Mbow da lay wax ni loolu intéressé ñu seen mbiru boppa.
Non mais xam nga.
Seen mbiru parti la loolu, du sunu mbir.
APR fan la juddoo? APR mu ngi daanaka biir Assemblée nationale la juddoo. Ba Mbaye Ndiaye ak Moustapha Cissé Lo di boot Macky Sall, fan lañ ko jëlee? Parce que waa PDS ñoo jël wàññi mandat président Assemblée nationale, jëlee ko de 5 ans indi ko à un an avec effet immédiat, uniquement pour mën ko jëlee ci perchoir bi. Fa la pa APR juddoo ba am li mu am yëpp ci nguur. Kon ça veut dire que jotee ñaari nit ñu bokk parti lépp na, mais attends, day laal vie politique gu réew mi, am déet? Ci barke guux bi Abbas guux, vie politique gu réew mi am na loo xam ne mais attends, actualité la ñu wax. Bu doon dañuy gouvernement bi ci actualité officielle kese la ñuy wax wala actualité économique kese, d'accord. Mais Abdou Mbow bu yaakaaree ni contexte politique bi évolué entre Diomaye ak Sonko concerné ko moom, c'est parce que Abdou Mbow politique li mu ci yàgg yëpp jàngewu ci dara wala déet? Muy benn. Beneen bi ci des, pas Ousmane, dama ne par exemple député mandat nga yor, c'est pas pour rien ñu naan représentation nationale, mais ki ngay représenté moo la boycotté loo ki. Mais fi ne nii par exemple am na koo xam ne jàpp naa ne takk wala la voté loon législatif yi passé, fi mu toog am na question yu ko intéressé yu mu bëgg gouvernement bi tontu ko ci, nga ne ko demuma, c'est de l'irresponsabilité. Am na baykat yu voté takk wàllu, am déet? Baykat yi amuñu question bu ñu bëgg Mabouba Diagne tontu leen ci. Am na ay éleveurs yu voté takk wàllu. Am na ay artistes yu bëgg Amadou Ba mi doog a jël ministère am lan la nar ci seen département bi. Ñi yëngatu ci wàllu tourisme, moo xam balnéaire la wala beneen. Bëgg nañ Amadou Ba mi doog a jël service lan la nar ci seen département bi. Yow la yónni pour nga laajal kooku, nga ni ko damay boycotté. Yow xam nga luy mandat, mais autant démissionner li Papa Moussa di bañ.
Non mais mandat député, mais dañ la yónni. Mi ngi mel ne rek sa papa yónni la, nga ne ko fi mu ma yónni neex ma, du ma fa dem. En fait, il faut ñu am assez de responsabilité. Politique chaise vide, ça n'a jamais été payant. Yaa ngi fàttaliku ko 2007 bi opposition boycotté élection législative yi. Mais dañoo maat seen baaraam wi cax ba 2012 da leen a topp. Ñu bare bare ci leen sénégalais wanee ginnaaw ba 2012 bi ñëwee fi la leen Macky bàyyi dem yoonam. Ba fàttali ko, chaise vide amul njariñ.
Ban scénario nga yaakaar ni moom lañ nar a dund ëllëg?
C'est que fi nekk nii nag, ubbil nga la voie, dégager ko Ousmane Sonko mu taxaw ak ses 130 députés. Même bu dee sax yow minoritaire nga, contrepoids bi kiiwuloon, mais démocratie bi looloo koy dund, looloo ko doon dundal. Man j'ai beaucoup aimé Pape Djibril Fall bi passé bi gars yi bokkatee mu ñëw.
Mu ñëw.
Tafsir Thioye ñëw wax. Keroog Pape Djibril ci ñi njëkk a yëkkati problème presse bi ak le gouvernement là ci la bokk. Mais ne serait-ce que ces 5 secondes là jarul xeeb. Te nag ñoom ku ci nekk ñoom yaa ngi sa bureau di recevoir ay doléances yu la Sénégalais di jox. Tu as l'occasion de dire ça directement au ministre, nga ne du ma ñëw. En fait man li ma dafa am loo xam ne c'est sacré. Xanaa passement poste élective dafa am lu mu yóbbul lu bare bare, poste nominatif du benn. Nii nii Diomaye mën na xool Abbas ba mu neex mu ne ko ministère de la communication kaay ma dénk la ko. C'est son choix personnel parce que ay prérogatives am la, mais bokkul ak askanu lëmb ni Abbas moo ñu doy assemblée. Porteur de voix ngay nekk. Bu njëkkoon député daan nga dégg député bu mel ni Labar Fall, yàlla na ko yàlla yërëm.
Waaye.
Bu mu saana jël parole, ñëpp xam nañ li muy wax, tali bi jëm Podor, tali bi jëm Matam, yaay fàttali ko parce que loolu moo nekkoon yóbbanteem.
Waaw, parce
Bu njëkkoon da nga naan député dana wax sax bala moo daane nga xam dëkk ban dëkk la jóge.
Ban dëkk la jóge, waaw.
Le fameux député là, Lat Mbengue, yaa ngi fàttali ko, dara wax nga xam ne kii moom baykat yee ko intéressé. Maanaam en fait danaan porter mandat.
Yaakaar naa.
Moustapha Gueye.
Lat Mbengue.
Santul Gueye.
Déedéet, waaw. Kii Gueye.
L'autre là am na keneen ki sant Dia. Aliou Dia.
Waaw, Aliou Dia.
Aliou Dia.
Waaw, force paysanne.
Aliou Dia Linguère la.
Waaw, non, dama ne maanaam dara wax.
Maanaam force paysanne la. quoi.
Waaw, Force paysanne.
Boo gisee rek xam ni.
Waaw, maanaam député dara wax nga xam ne kii tel secteur lay waxal wala telle région wala tel département lay waxal. Mais yow da nga yor mandat wu jàmbur dem campagne yi, ñu voté la, ngeen naa la représenté ci hémicycle bi. Toog ñu ne gouvernement bi dafiy ñëw, am baykat bu toog fee am yow la yónni woon, nga toog nga ne ko duma dem boycotté ndax lan, ñu ne premier ministre moo choisir date bi. Et après yow ci yoon en bon député nga def ay questions écrites di xaar sa réponse muy yeex. Tey tu as l'occasion de parler directement au ministre à l'instant T mu tontu la, parce que format bi passé, j'ai beaucoup aimé. Bu ñu posé question ci justice, c'est Ousmane Diagne qui répond directement. Agriculture mu ni Mboubou Diagne dama tontu. Parfois nag mu doon question bu transversale, moom mooy jël répondre, mais format bu dafa baax. Wala gars yi ñoom, c'est quoi le problème? Yow boo majoritaire da ngay daw, soo minoritaire da ngay daw.
Vous posez question ci environnement.
Environnement.
Waaw.
Ah, kuy dem.
Te nag pourtant nag.
Ministre de l'environnement.
Non, mais attends, te gars yi mënuñu politique, gars yi aayuñu.
Da ngay ñëw rek jur question environnement.
Non, Ousmane Sonko mu toog.
Waaw.
Ousmane Sonko mu toog.
Cheikh Bara Ndiaye interpellé.
Ab non, pas sax Cheikh Bara Ndiaye. Ousmane Sonko mu toog. Abdourahmane ci ginnaaw. Étant opposant ak contexte bi, bu dee politicien dëgg nga, nooy def? Da ngay dawal, da ngay ñëw poser ses questions.
Soo doon député nooy def?
Xamuñu.
Gars yi aayuñu. Rasulullah, gars yi aayuñu.
Xamuñu, xamuñu.
Ay wujju duñ jubal, borom kër ay jubal.
Nooy def?
Olof la. Da ngay gis borom kër boo xam ne bu saan fekk ay ñaari jarom di waxtaan sax du ko arrangé. Da leen di jaxase.
Firil, firil, firil.
Xam nga Xam nga schéma bi dëgg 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 li ñu nit ñi di xaar ci député Pastef, au contraire su ma doon opposant dama koy def.
Schéma bi lan la, waaw.
Xam bu ko xam na Ousmane il est impulsif, am na noo koy posé question bu la tontoo moom Abdourahmane bu ñuy génn carte gi day wasaa. Gars yi ay ñu boycotté, boycotté.
Ne ko ban nga bokk, aptu nga bokk.
Waaw.
Diomaye président. Gars yi ay ñu.
Xoolal, même bu la tontuwul tontu la. Parce que du ko fenati te ko xam Ousmane xam ne du koy esquiver ay questions.
Déedéet.
Même ko rapport bi dañ ci teg kudd wala.
Waaw, ne ko ah dañoo dégg ngeen ni am na ministre bu fi kan la sa ministre
Kan la?
Dañ cee teg. Dañ cee teg
Ki ngeen di xaarandi ku mu.
Waaw, attends.
Ak rapport yi naan dañ ko commandité.
Ba pare ab lu mbaw naan concerné wuñu. Attends, la vie de la nation du économie kese, politique bi ci la bokk.
Non, ay ñu dañoo aayul.
Non, gars yi ay
Lu neex lañu raté noonu.
Xam nga politique boo koy yemalee ci Machiavel doo xam, mais l'art de la guerre ci la bokk.
Waaw, de Sun Tzu.
Alors ba pare am na beneen sax, gis nga stratégie de la terre brûlée. Dafa baax.
Gars yi ñu ngi doon laaj noonu def Dubaï kay.
Mu ni
ñu jàkkaarloo ak yow.
Fële.
Pa Ousmane.
Waaw, suba.
Gani?
Looy xaar ci question d'actualité yi?
Yaakaar naa ni c'est un des rendez-vous entre le Premier ministre et le peuple qui a.